Jeey ñëw na, Jeey ñëw na.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ni ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye Production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal. Kookal la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu, bis bu rëy la. Dieye Sène dafa tiga mbir nga ni koo ci delloo njukkal, ñu ne Regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen suma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Dieye Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ ñi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo tijji bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex? Dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi, fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na.
Ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ni ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye Production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal, kookal la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu bis bu rëy la. Dieye Sène dafa tiga mbir nga ni koo ci delloo njukkal, ñu ne Regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen suma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Dieye Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ ñi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo ci bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi, fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na,